Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci. Tektal nag ñëw ci koo xam ne que dafa miine Kër Massar ak li ko wër, couragement Kër Massar, teel boppam ba mu dëgër. Kooko di kan? Cheikh Sanogo. Cheikh Sanogo, bi ñu ko gëjee dalal léegi mars 2019 la, mu yëngal, wane boppam, wane lu bari. Boobu ba léegi nag moom dafa doon ñoo xam ne que day engagé dara ba pare ci loolu engagé waat dara, du jël lu bari lu mu mënul di ko yanu daal. Cheikh Sanogo doon koo xam ne que waxam day teey, day dal, doon koo xam ne que yàkkamtiwul te liggéey bi bokkut ak sëriñ si nga xam ne que dañ jàpp ne ñoom 2022, 23, 24 rek lan war a yem. Déedéet, dafa jàpp ne li muy liggéey war na koo sàmm ba ak njabootam sax aw ko, te kon nag kooku dina sàmm li muy def bu baax a baax ba mu rafet. Cheikh Sanogo, day mel ne ñaari émission laay def nag, parce que wolof bi dina des carrément, mais li ci kii naa ko leeral mu gën a leer bu baax a baax. Cheikh Sanogo, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission, studio Soxna May Diop muy beneen studio Tektal TV bi. Tektal TV ñun bu neexee tourné fii, bu neexee tourné fële, bu neexee tourné caméra yi, bu neexee tourné caméra yële. Yàllaa def barke ci liggéeyu Tektal TV. Luy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV, sa télé.
Aywa, salaamaaleykum mbokk mi, maa ngi nuyu yëpp, di nuyu sama ñaari waajur yi, parce que doomu aadama soo de am nga dara wala ñoo nga ci àdduna, sa ñaari waajur ñoo la toppatoo. Donc maa ngi nuyu ñoom ñaari yëpp, di nuyu yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu Afrique ak Amérique ak Europe, partout dans le monde. Comme gëj na fi parce que wax bi yombul. En même temps du comme tout le temps di ñëw di toog di wax, parce que soo wax cassette, normalement da nga war a liggéey. Nit yi ne ko ah lii la, parce que soo gisee toujours ngay génn cassette, ça veut dire que li ngay liggéey jaaroo yoon. Moo tax souvent soo defee cassette mun naa toog 2 ans du ma ñëw def cassette, parce que ci biir loolu, ci 3 at yooyu, li may liggéey ci cassette boobu lay liggéey ak yeneen yeneen yi. Moo tax gaaw du ma gaaw def cassette parce que wax bi yombul. Ok.
Macha Allah, kon daal yow daal résultat ngay faral daal. Résultat def mu wóor.
Résultat laa bëgg, résultat laa liggéey toujours. Waaw, du ma nekk di wax nii rek.
Cheikh Sanogo di lakkkat jóge ci dëkk yi ñàng yi, bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ak Cheikh Sanogo. Cheikh Sanogo, 78 102 96 96, 78 102 96 96. 78 nag 102, waxuma la 122 de, 102 1 la ak 0 ak 2, noonu la ne bindee 102 96 9 ak 6 96 encore 9 ak 6 pour ku déggul daaj. 78 102 96 96. Beneen bi 78 284 13 13, 78 284 13 13. Beneen bi 77 754 29 62, 77 754 29 62. Cheikh Sanogo nekk ci croisement Kër Massar, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Ki nekk bitim réew tamit, numéro yi am na WhatsApp, nga woote ci WhatsApp bi wala nga defal ko vocal, nga bañ ko defal vocal yu mat ay 10 minutes muy am problème, nga koy kii muy tontu, bu la yeexee tontu nga message at ko mu nekk ci kaw bu baax a baax. Cheikh Sanogo, nan ngay def ak ñi nekk bitim réew nga xam ne que léegi ñoom lu ci ëpp WhatsApp la ñuy wootee, yow branché nga côté boobu wala?
Yéen nekk bitim réew day woote WhatsApp, day yónnee vocal.
Waaw.
Mais toujours damay lay baale ñooñu ndax vocal yi dina dem ba 10 000 message.
10 000 message day metti de.
Day metti, am ni nga xam ne message bi dina toog 2 jours balaa ñu ko tontu, parce que doo ko appuyer noonu et tant nga joxoo réponse. Donc da nga koy mujjee jëlee yi njëkk ñoo ñooñu ngay déglu.
Kon daal ñoom ñuy vocal yi ñuy tënk daal mu gën a gudd bu baax.
Voilà, donc dañuy liggéey ci vocal mais day metti tuuti, dañuy bëgg nit bi mu woote directement.
Waaw, xam bitim réew woote direct léegi, waa Sénégal gii ñoom ñooy woote, ñoom ñi nekk Sénégal ngeen bàyyi WhatsApp bi dem croisement Kër Massar wala ngeen woo ko. Ñi nekk bitim réew nag, ku am moyen nu woote appel normal nga def ko, bu jafe nga utiliser WhatsApp.
Nga waaw, day woote WhatsApp. Mais vocal, ça dure des temps balaa ñu koy tontu. Ñu wax dëgg rek.
D'accord, kon léegi moom bu vocal ba nga xàmmee ko rek na woote.
Voilà.
Jeex na.
Mu woote WhatsApp.
Di nga nekk en ligne lu bari.
24 heures sur 24 heures la.
Kon nooy liggéey?
Ñu ngi liggéey.
24 heures sur 24.
Ñu ngi liggéey 24 heures sur 24 heures. Éléments yi wàcce, éléments yi monté ci guddi.
Jaajëf waay. Cheikh Sanogo, nan ngay waxee ci wàllum sëriñ? Yow nga xam ne que dama lay woo nga ne yaa ngi ci àll bi di wut garab, di dugg fu ne, di dem fu ne pour am ndam. Am ñoo xam ne que dañuy wax ci Sénégal day gagné du gagné, wala élection yi nii lay demee du demee noonu, ba nit ñi xeeb sëriñ ba yebaale ku ci yoonam nekkul. Loolu lan nga ci wax, kuy foowee sa métier?
Cheikh, xam-xam du loo ko fooye, du xam-xam dañ ko jële da ko defoo comme genre comédien. Loolu baaxul. Depuis avant, garab olof ni garab olof dañu ko utiliser ci faju ci dëkkantaan njaay nga may que même soo amee jafe-jafe, garab olof yi dañ lay faju ba nga wër. Par rapport nga ne dina def lii, def nii comme genre comédien, xam nga loolu baaxul.
Baaxul, déedéet.
Ah, wax li nga xam, def li nga xam. Parce que du benn te mën nga def lépp.
Déedéet.
Voilà, da ngay liggéey li nga xam na. Soo xamul, bàyyi mu jàll, loolu du la wàññi dara. Voilà.
Kon daal sëriñ mu yem ci lim man daal, def ko te Yàlla tax.
Voilà.
Cheikh Sanogo, yow dana toog atum 2018, 2019, ñu def émission, nga toog lu yàgg. Léegi balaa may ñëw ci loolu, dama bëggoon kuy sëy am problème mu doom, nga waxoon ci yaatu ba loolu doon sa identité pratiquement. Ndax am nga ci ay résultats yu bari ci maanaam ñuy sëy góor ak jigéen, soit kii nekk bitim réew wala kii jabar ji nekk fee wala ñu bokk fu nekk, nga am ci ndam ci wàllum sëy pour am ci doom, soit doom bu góor wala doom bu jigéen wala ay seex.
Merci. Cheikh, defar na sëy yu bari. Ndax sëy bi dafa dem ba tas.
Waaw.
Ki góor gi ne jigéen bi doo am doom. Sëy mu ngi tas, ma ne ko jarul tas. Ndaw si mu ne dem na fu nekk.
Waaw.
Amul.
Waaw.
Def na faju façon bu nekk. Ma ne ko kaay, xam-xam soo la tëj sa jurukaay, même soo demee fii ba Amérique, doo musu am doom.
Waaw.
Ma ne ko loolu beneen problème la, parce que faju, balaa ngay faju nit ba pare, il faut nga xool ko lan moo ko dal. Su fekkee dañ ko defu def def, maanaam tëj jurukaay, parce que loolu mu ngi fi Afrique.
Afrique la nekk.
Bon, nit yi bon ñi ngi koy defee. Par exemple nga sëy ci kër, par exemple goro yi bëggu la.
Goro yi bëgguñu ko.
Ñi bëggu ñi indi suñu mbokk. Ñoo lan lay defee? Dañ lay tëji. Da ngay sëy 2 ans, 3 ans, du am doom.
Du am doom.
Da ngay dem hôpital, ñu ne ko ah, soxna si dara nekku ci yow. Ñu ne ko góor ki na ñoo, ñu ne ko amul doom. Góor di ne ah, man am na benn jabar, am na ay doom. Fekkee ndaw si bi dañ koo tëjee.
Dañ ko tëj.
Dañ ko tëjee.
Léeg-léeg tamit mën na wujje nga jabar ji am, jëkkër bi am ñaari jabar, kenn ki ne doo fi amee doom.
Iyo, voilà, merci. Donc yooyu ngay gis noonu, moo tax ñu ne ko nit yi bon ñoo def loolu. Parce que sëy ngir Yàlla la. Donc soo sëy ngir Yàlla, da nga si keneen ni jóg pour yàqal la, pour nga bañ am doom. Donc boobu dañ lay tëj. Soo fekkee façon yooyu am na, soo ñëw ma dindi ko bu set. Am na nga ma kees yaawul noonu sax. Kooku li nekk ci biir bi, Cheikh, dafa grave de. Toujours dafay ne man balaa mbaaxee ñoo am na luy yëngatu ci biir. Mun na jëkkër man de weer bi passé na teg 10 jours, dinaa dem hôpital xool ko ndax dama biir. Soo dem mu xool ko, ñu ne ko non, soxna si dara na ko ci biir bi. Mais moom day sentir am na luy yëngatu ci biir bi. Wéy day diis, mu ne ko ah, dama biir. Fekkee du doom. Loolu ngelaw seytaane la. Ngelaw seytaane, ça veut dire dara def def am na lu yëngatu ci biir bi. Loolu yëfi def def la.
Def def.
Voilà, donc soo fekkee yooyu dafa am, il faut que ñu dindi ko. Bon, souvent da ngay gis nit bi mu ngi ñëw di traité, 2 mois, 3 mois, mu ne ko non mais gisuma. C'est vrai, loolu day am. Mais temps boobu da ngay gis jëkkëram bi moom dafa xaw a faible.
Dafa xaw a faible.
Loolu erreur la ci góor yi. Parce que da ngay ne ah, am naa doom, sama doom yi presque quatre et cinq, donc aw ma problème de wala njaan. Fekk ci diggante boobu feebar mun na dugg ci yow wala seetaan mun na dugg ci yow, yàqal ko sa walax njaani. Ou soit nit mun na laa tëj, mun na ko doo am doom. Ku ne loolu duy dëkk. Soo feebar nga dem fu nekk wérugul, da ngay xam def-def am na, xam-xam am na.
Te Afrique la nekk.
Wa Afrique lay nekk. Même soo nekk Amérique ba fii, nit yi mën naa toog fii, saa noonu mën naa toog fii pour yàqal la. Waaye fekkee dafa lay yàqal loolu, mën naa toog fii aussi ma dindi.
Nga dindi ko.
Ma dindi ko.
Ci lu gaaw.
Lu mu gën a gaaw.
Mu gën a gaaw. Ok, wax kon daal dégg ngeen li mu wax moom, mu ne ku mënul am doom ci biir sëy, mën na ko dindi ci lu gaaw, soit muy rab wala muy ngelaw, ngelawal seytaane ba léegi, muy dañ la liggéey, muy dañ la tëkku, xeet boobu, muy tamit feebar la bu mu ci mën di doom, mën na fexe ba nit ki am doom. Léegi yow à peu près wàllum am doom, boo ko doon lijjantil 20 personnes ci 3 mois, ban résultat nga ci am?
20 personnes dina am 15 ou 16.
15 ou 16. Quatre yi moom nu ñuy def échec la.
Échec la. Boo kat yi ngay gis échec la, ñooñu jëkkër ñi am problème.
Jigéen ñi.
Kat yi nga xam ne ñooñu amul, ñooñu jëkkër mi dañuy am problème. Maanaam ñoom jëkkër wala njaani dañuy am problème. Moo waral problème boobu.
Problème boobu.
Ou soit moom ak ki góor ki ndox bi bokkul. Parce que loolu dafay dal aussi.
Ok.
Voilà. Parce que ndox soo bokkul na, doo mën a jox doom. Jëkkër dina continuer am doom, kooku soo dem feneen da ngay su mu am doom. Kon fekkee yooyu am na, jarul tasi sëy bi de. Soo ñëw ñi defal ko lu mu gën a gaaw, mais boobaa il faut que jëkkër mu teew.
Mu teew.
Oui. Parce que loolu dafa ñuy gêner toujours ci liggéey bi. Parce que da ngay gis jigéen day ñëw, jëkkëram di ñëw nangu ñëw. Bon, kooku day traité, soo ne ah, jox ko sama jëkkër garab na, non, dafa may liggéey. Moo tax toujours traitement bi dañuy bëgg jëkkëram, jabaram ñi ànd, wala mu téléphone na ko man moo ko yebal. Boobu dañuy wax ak yow, bon, lii lay jox ko nga may yo ak moom la.
Ngeen bokk.
Ñu bokk ko. Voilà. Soo ko defee traitement bi day ak gën a assuré.
Bu dee ñaar ñëpp dañoo nekk bitim réew, nga yóbbante leen lépp ne leen yéen ñaar.
Ñun ñaari. Voilà.
Baax na, jërëjëf Cheikh Sanokho. Dégg ngeen li mu wax ci kuy sëy am problème mu doom. Léegi lan ngay wax ci ñi nga xam ne yow à peu près 2019 ak léegi, par exemple avant Macky Sall di toogaat ci nguur gi, deuxième mandat bi, ci nga ko ci lañ defoon émission bi. Boobu ba léegi li nga fi am ci résultat ci wàllu am doom rek, boo doon à peu près ñaata la?
Ci 3 at yooyu soo ko xoolee, am na 10 000 nit yi lu ci teg ci résultat.
10 000 yu am doom.
nit Yi am doom.
Barke Rasul, yaa ngi yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais yow Kër Massar ga nga dëkk, kon maire bi war na laa xam ne, parce que ñooñu nga tax ñu am doom, doom yooyu judd moom foo leen wax wote leen fa leen war a wote moom. Kon yow ci kanam tuuti politicien bu ànd yow ci saa yi rek war na am jàmm, ndax 10 000 ak ñaata nga wax?
Ak lu ci teg.
Ak lu teg.
Oui.
Ñoo xam am na doom, ñaata ci góor?
Bëri na.
Ñaata nga lajji tamit, ñaata nga lajji? Comme wax nga à peu près 10 000 ak ñaata. Ñaata ñoo la ci të?
Ñaata lu ci teg?
Waaw.
Non. Nu ñu yem noonu rek.
Ñu am foofu rek ngay wax lu baax rek daal moo gën a.
Voilà.
Bu positif.
Ñooñu am na yii ñoo
Mais pourtant loolu day ànd ak ragal Yàlla gu neex de. Nga ne comme 10 000 yii def naa leen 30 personnes yii moom gisuñu seen bopp wala nangam, loolu du neex.
Sama liggéey correct la, ndax soo xoolee depuis 2015 jusqu'à 2022, benn place. Changé wu ma.
Changé wu.
Dew ma fenn, soo gisee nekkuma fi xanaa ma voyagé.
Waaw, te yow xam taxoo ko am doole noonu carrément ci saa yi.
Voilà.
Kon mooy dëgg rek ngay def bu def loolu.
Du ma dem fenn. Soo gisee ñoo soo ñëw nekkuma fi, da ngay fekk sama taalibe yi ñu nekk foofu.
Ñu nekk.
Du ma changé place bi.
Doo changé numéro yi.
Du ma changé.
Numéro yaa ngi ni ci écran bi, tuxuwoo.
Donc demoo ma fenn.
Même ni nga doon bàyyi sa bopp bi sax noonu nga ko bàyyi ba léegi.
Ah mais c'est ça.
Pour ku la gis.
Bon, ci 2 at yi.
Mais tamit waaw, boo paree war nañ waa Gambie tamit ñu ngi lay seetaan, ñu xamaale tamit da fan ngay nekk ci Gambie.
Bon, Gambie.
Waaw.
Après dañuy dugg ci loolu après.
Dinañ ci dugg, waaw, ci fin bi.
Parce que ci 2022 bi yi nga xam ne ñoo am doom, Afrique mu ngi ci, Europe ñu ngi ci, Amérique mu ngi ci.
Europe Ah
Moo tax soo nee 10 000 nit yi, da ngay yaakaar fii Sénégal la. Mali mu ngi ci, Côte d'Ivoire mu ngi ci, Congo, Gabon, Mauritanie, yi tout partout. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Donc liggéey may soo ko jëlee, bu fekkee problème njaboot la. C'est que dama lay may 2 mois, moo di 2 mois da ngay am sa doom.
2 mois.
2 mois.
Non, 2 mois day ëmb quoi. Mais mënu ci am doom.
da ngay am Da ngay am. Lo da ngay am doom. Da ngay ëmb.
Ah, da ëmb, waaw.
Wala da ngay ëmb, mais pas nga wusi doom.
Ok, waaw.
Wala da ngay ëmb. Mais wolof moo des tuuti.
Waaw, comprendre na, moo tax ma leeral.
Comprendre nga. Donc soo xoolee ci 2015, Sanogo moo toog ci télé mu ne ko damay ñaan benn doom am cheikh.
Ay seex, waaw, waxoon na ko loolu.
Am na yi bëri tey.
Man xam naa ci ko am ay seex, temps yi maa ngi moom dër bi la, moo tax du ma tudd turam sax.
Ok.
Waaw.
Yi bëri bëri. Am na fi aussi ay turandoo.
Waaw, mu tudd la rek tane la ma
Yow aussi am nga ay turandoo.
Waaw.
Ndax ci sa télé lay jaar. Dañ lay remercier ci côté boobu. Yi bëri damay laajte jox ma numéro Cheikh.
Ndeysaan.
Damay jox et puis dañ lay woo.
Mais kooku may wax doon na ma defal ay xewal yu dul jeex, ndax kii damay won seex yi sax bu baax a baax.
Ok.
Da lay laajte fu mu toll, di la gërëm, di la gërëm boobu amul fay.
Yaa ok.
Mariétou Diakhaté. Kontaan na ci yow quoi.
Vraiment.
Vraiment, ak ñeneen ak ñeneen.
Ay yeneen yeneen.
Yeneen ak yeneen. Kon daal wàllum am doom moom, jàpp nga ne ci àdduna kenn mënu la ci.
Ah, Yàlla lu ma may, kenn mënu yàqal dara loolu. Garab lañ lay faju. Nit yi bu la fàtte. Ndax garab mooy première.
Mais yow kii bu bëggoon am doom mën nga ci dara, mooy Macron.
Macron.
Waaw, comme mook jabar ci ñu bëgg doom ba yaakaar la ci. Mooy président France bi.
Président France.
Waaw, xam moom.
Soo fekkee moom.
Jabar ji mag la nag def.
Waaw, soo fekkee moom gëm na.
Gëm na.
Balaa ngay dugg dara foog nga gëm.
Foog nga gëm.
Il faut nga xam aussi balaa ngay ci.
Mais yaakaar ne sa aayaay moo war a feeñ foofu, même bu gëmul woon ko sa preuve rek.
Mais je crois que gëm-gëm moo tax day ñëw.
Jabaru Macron war na am 40 ans, 45 ans de, wala romb na foofu. Mère la de.
Jigéen ñi am na doom nga xam ne ñooy ay 55 ans la ci.
55 ah, ok, kon yooyu.
Xam nga yooyu déjà moo mag peut-être jabaram président bi. Bon, moom mun na am doom.
Mën na am doom.
Même fekk du man sax mun na am doom, parce que Yàlla mooy maye doom. Soo ñaanee Yàlla mun na ko may doom. Voilà.
Waaw, kon daal moom wàllum am doom, léegi yow nii nga toogee ne 10 000 personne tax nga ñu am doom, ku ko doon xel ñaar naan dëgg la am du dëgg, ban preuve nga ko mën a jox? Comme nga ne ñu boo demee diw am na ku dëkk fële, moo boo ko wootee wax naa jaar naa moom fii wala loo man quoi.
Lan moo waral liste bi, Cheikh?
Waaw, da ngaa yor liste.
Lan moo waral liste bi?
Neen dafa yor liste, dégg ngeen ko, waaw.
Day ñëw. Mu ne est-ce que yow li ngay wax ne c'est sûr?
Waaw.
Ma ne ko numéro baa ngi nii, soo bëgg ma woo ko.
Boo bëggee ma woo ko.
Parce que lépp aduna léegi dañuy bëgg xam témoin.
Témoin.
Comme ñi ko bëgg, sama taalibe li ñuy bëgg mooy ñi ñoo teewa ñu ne ko diw moo ma ñaan moo am doom, ma ne ko jaaroo ko. Yii ñoo am nga seeni doom, loolu doy na témoin. Soo wax keneen loolu doy na témoin. Moo tax sama cassette yu bariwul de.
Bariwul, waaw.
Soo ko defee ni 2 ans, 3 ans, du ma dem ci télé, du ma dem fenn.
Waaw.
Parce que loolu aussi beneen témoin la.
Benn témoin.
Xanaa ñu wàññee ko tuuti. Ndax nga mun a ma joti tuuti temps.
Waaw.
Ñu def ko chaque deux Ñu def ko 2 ans wala un an et demi.
Man maa lay sonal, maa lay sonal tuuti.
Ñu def ko émission. Mais émission soo ko defee, mu nekk dëkk. Moo bàyyi nekk waxtaan kese. Waxtaan kese.
Mu doon wax li nga man.
Voilà.
Yem ci.
Nga yem ci. Mais du lépp la mën a wax ci télé aussi. Dañuy wax lu tuuti, bàyyi lu bëri.
Waaw, jëf ko ci suuf.
Aha.
Bu doon résultat.
Voilà.
Léegi liste bi nga indi moom, nu mu demee? Liste bi moo ko bëggoon dañ ko ba noonu laay def.
Dinaa la jox liste bi.
Na ñëw léegi ma ñëw.
Eneen liste bi.
Ah, abonné leen ci Tektal TV de. Nee na liste la may indil. Cheikh Sanogo, numéro am di 78 102 96 96. Taalibe bi indi na ko 78 102 96 96, 78 102 96 96. 102 1 la ak 0 ak 2 pour ku déggul daaj. 96 9 ak 6, 96 9 ak 6, 102 96 96. Beneen bi 77, non, 78 284 13 13, 78 284 13 13.
Donc
Numéro Cheikh Sanogo, xaaral ma joxe beneen bi: 77 754 29 62, 77 754 29 62. Cheikh Sanogo, numéro yi yëpp am na WhatsApp ah?
Yëpp am na WhatsApp.
Am na WhatsApp. Ngay woote ci WhatsApp bi normal ak di audio, audio yi gàtt. Bu la yeexee tontu nga dolliwaat. Yow mi nekk ci bitim réew, nga dem croisement Kër Massar, ci fi jàkkaarloog pont bi rek, suuf pont bi, nga diis ko soxla lu cité Adja Marème Diop.
Voilà.
Nga fekk fa Cheikh Sanogo, nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Kon yéen ñi am problème mu doom ba leen di gaaruwaale ci kër yi, di leen xeelu naan lu du leen fa amee doom, Cheikh Sanogo nee na mën na si dara. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh Sanogo ak mbirum am doom. Kon nag li mooy liste bi ah.
Voilà, boobu mooy liste bi.
Li yëpp moom la, damay ubbi rek fu ma tibb baax.
Voilà.
Léegi Cheikh daal indi woon nga affaire liste, bëggoon nañ ci woote nii en direct, mais nit ñi ak sutura xaw na jafe. Léegi li nga bëggoon léegi, parce que tamit nit ki déjà nga woo ko di ko doyee ci mbirum sutura, nga wax ko ci kaw day nuru leneen. Kon ñu bàyyi parti bi naroon def noonu, loolu lañ bëggoon, mais woo nañ ko, gis nañ ne li mën a yàq mën na ëpp li muy defar, moo tax ñu bàyyi ko. Mais wàllum am doom daal yor nga ci liste moom boo xam ne ko ku ñëw gis ci boppam bu soobee Yàlla.
Am na liste comme ni ma koy waxee noonu. Liste la. Dañuy woote.
Waaw.
Man soo woolee ñu dégg sama wax. Booba da ngay dégg, mais yow soo wootee, da ngay essayer, da ngay yaakaar da ngay bëgg a enquête.
Enquête te mën na doon mbir yeneen.
Bon, fekkee peut-être kooku ñëw na sa jëkkëram yëgoo ko.
Yëgu ko.
Parce que am na ñoo di traité.
Waaw.
Jëkkëram du d'accord. Mais xam nga jigéen nag soo bëgg am doom rek, day traité.
Waaw, fitna yooyu day doon ay problème, te léeg-léeg góor ñi dañuy bàyyi jigéen ñi rek di faju. Loolu tamit beneen mbir la ci mbir yi quoi. Bu baax a baax. Kon daal wàllum am doom ay nga ci. Léegi nag ku bëgg, jigéen bu bëgg am jëkkër nag mën nga ci daal?
Jigéen bu ko, jigéen nga xam ne dafa bëgg am jëkkër.
Waaw, mu tëgg ko.
Loolu dañ ko def ñaan. Day am jëkkër. Mais fekk jigéen dafa am rab.
Dafa am rab.
Il faut que ñuy dindi rab bi.
Dindi rab bi.
Voilà, soo dindi rab bi na, pour mu am jëkkër day jafe. Même soo amee jëkkër, ñaari mbir baa ngi foofu. Soit sëy bi Du yàgg.
du yàgg.
Wala toujours wàllu njaboot bi dina ko sonal.
Dina ko sonal.
Moo tax toujours rab dafay laajte dindi. Voilà, di nga ko dindi, soo ko defee rapidement day am doom rapidement.
Te am doom rapidement. Jërëjëf Cheikh Sanogo. Léegi nag yow sànq bi ñu doon wax ci wàllum am doom, ñu kii ñi loolu leen mën a ñi nga xam ne que dañuy am doom, dañuy ëmb ba sori mais muy avorté, ñooñu tamit di nga ko.
Voilà, loolu dafa am garab ci loolu. Yi nga xam nga soo jëlee biir day yàqu, soo ñëw incha Allah soo jëlee biir dootoo yàqu. Am nay garab mooy soo ko jëlee traitement boobu rek da ngay dem ba wasin normal, boobu moom du yàqu.
Du yàqu.
Non, du yàqu. Mais parce que loolu feebar la ci jigéen ñi. Voilà.
Macha Allah. Jërëjëf, kon dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Léegi Cheikh Sanogo, jëmmu jigéen bu dul yëg bànneex sëy, loolu loo ci mën?
Cheikh, loolu dafa am garab, dafa am domaine lu ma bëgg indi. C'est important. Góor yi.
Waaw.
Ni nga ma ke yaa nekkee sa kër, ngay wut ci wàllu wërsëg, ci wàllu kaaraange, maanaam sécurité. Góor loolu la njëkk wut. Soo ko amee loolu na, da ngay gis sa wërsëg bi day yokku. Mais da ngay gis góor nga xam ne ñoo soo amee tey suba problème la. Am nga ñoo day dem ba 30 ans, 40 ans, pour ñu dajale xaalis sax problème la. Am na garab soo ko sangu, Cheikh.
Waaw.
Da ngay dajale xaalis, da ngay am xaalis. Dootoo ñàkk ba mën a kéema, dootoo ñàkk.
Ah, kon xaaral bàyyi li ma ñëw ci li nga wax. Kon daal yor nga càngat yoo xam pour am xaalis la.
Aha, da nga am càngat soo ko defee, da ngay am xaalis, sa wërsëg dootoo musu arrêté.
Dootul arrêté.
Parce que dañuy gis borom kër yi léegi dañuy daw suba ba ngoon. Pour li ñuy indi kër sax problème la. Bon, yooyu dafa am garab nga xam ne soo ko sangu rek garab la. C'est dootoo manqué xaalis, dootoo manqué dépense.
Dootoo manqué dépense.
Wërsëg bi day gën a dox.
Day gën a dox.
Voilà, mais am na nga xam ñoo suñu wërsëg dafa tëjji.
Dafa tëju.
Wala jour ba ñuy juddu, jour boobu kooku génnewu sarax bi.
Génnewul sarax bi.
Ñu ne ko soo génte ba pare, ñu ne ko rey na xar, mu ne jeex na. Non, doom bu nekk, jour bu nekk dafa am sarax, jour bu nekk dafa am càngat. Voilà, fekkee mardi la, loolu à part la, fekkee mercredi la wala jeudi la, loolu day am ñaan, am sangat. Bon, soo teel a ko sangu kooku na, jafe adunaam day yomb ci loolu, du am jafe-jafe ci aduna.
Du am jafe-jafe ci àdduna.
Du am jafe-jafe aduna. Mais da ngay gis kii bi mu juddoo ba léegi, jafe-jafe lay am.
Jafe-jafe am-am, jafe-jafe wërsëg, lu muy dugg muy yàqu, lu muy déposé kenn du ko jëlee. Donc loolu dañuy ubbi wërsëg yooyu. Pour, voilà, pour ubbi.
Te yor nga ci lu baax.
Voilà, yor naa ci lu baax ci loolu.
Baa du càngat yu gudd?
Non, doo gudd.
Te fu ko neex sangoo, duus ak fépp.
Foo ko neex mu sangoo. Loolu même soo fekkee yow gëmoo Yàlla, soo jëlee boobu, sa soxla mu faju. Parce que loolu garab la. Parce que garab mooy première garab. Parce que soo bindee Alxuraan, day soxla garab. Soo bindee leneen, day soxla garab. Garab soxla dara. Moom boo ko jëlee liggéey, noonu la lay jox directement résultat. Yaram tilim na wala nangam, loolu amul.
Yoonam nekku ci.
Boobu lu ko liggéey rek noonu lay
jaar. Mais da nga ne ku ko sangoo am xaalis bu baax a baax, yow yor nga bu baax, milliardaire nga wala yow?
Bon, ci jamono bi milliardaires yi, xam nga nit yi am na yuy liggéey. Mais pas des milliardaires, que da ngay am sa wërsëg.
Mais yow laa xam, am nga milliard, ay milliards?
Man? Awma milliard.
Waaw, lu tax nga koy joxe te amoo ko nag wala?
Non, awma milliard.
Séddale nga gën a mën daal.
Am na lu ma am na sama.
Yaa ngi sant.
Maa ngi sant.
Am sutura.
Am sama sutura.
Waaw, macha Allah, Yàlla barkeel. Mais ku ñëw daal kon dina sant, am sutura.
Voilà.
Am xewal gu bari.
Am xewal gu bari.
Kon daal ñi am problème mu dépense ak mbir yi tëju, ñu mel ni ku umu, mi seen mbir dëgër, bu ñëwee nga jox leen sangat yi rek dañuy kii.
Voilà.
Waaw, jeex na.
Ak yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew.
Bitim réew am problème mu kayit teg.
Muy am problème kayit.
Waaw, ak problème mu liggéey.
Am problème liggéey wala yaa ngi liggéey ci société, ñoom bëgguwu la.
Bëgguñu la, ñu lay xeex.
Ñu ngi lay xeex ci liggéeykaay.
Di la jaxase ak tubaab bi.
Voilà, yooyu soo ñëw ñu def la ñaanu booba, soo ko defee yow ko sa société bi day jubo bu baax a baax. Aha, kenn du la mën a yàqal foofu. Parce que dañuy gis suñu mbokk yi nekk bitim réew, benn tikki ñuul ngay liggéey beneen société, nga nekk benn tikki ñuul, ñu day la essayer pour xeexal la wala dégager la. Bon, loolu aussi coono la.
Coono la.
Bon, yooyu dañu lay liggéey, soo la liggéey, da ngay liggéey ba retraité, kenn du la mën a dégager foofu. Aha.
Macha Allah. Kon daal ku nekk bitim réew mënoon nga ko ay kayit mu gaaw.
Incha Allah.
Dina ko am lu gaaw.
Bu gaaw gaaw gaaw.
Léegi nag xam nopp nag mën nga ko, ku nekk bitim réew amul tubaab, bëgg tubaab bi takk ko.
Bayra
wala moom mu am tubaab bu jigéen bëgg ko takk. Yooyu.
Loolu marié la. Am na ñaan nga soo ko defee, da nga am sa jëkkër léegi wala da nga am sa jabar léegi. Mais a càngat la.
Ay càngat.
Voilà.
Ki ñëw rek mooy kuy baax ci yow.
Voilà. Soo ko defee rek da nga am sa jabar wala da nga am sa jëkkër.
Jëkkër.
Voilà. Bon, fekkee liggéey ngay soxla na, fekkee toog nga ay at yoo amul liggéey, soo la ñaanee rek ñu woo la liggéey.
Macha Allah, Cheikh Sanogo. Yow wàllum ku bëgg mucc ci liggéey nag, ak ñu koy liggéey, comme nit ñi soxor nan, xeetu iñaan bi, sànni kortu, yàqal la, yàqal la sa liggéey ak yàqu saayir, loolu loo ci mën?
Voilà, loolu ngay gis noonu. Am na yi nga xam ne loolu la ñuy wax xam-xam bu ñuul. Parce que doo mën a nekk sëriñ tant que xamul xam-xam bu ñuul. Mais soo nee xam-xam bu ñuul, am na nga dee yaakaar leneen la. Ñi nga xam ne dañ lay yàqal, mais pas trop du Alxuraan. Loolu xam-xam bu ñuul lañ ko waxee. Loolu dañ ko dindi ci xam-xam bu ñuul. Parce que korte xam-xam bu ñuul la. Mais man damay koy dindi. Ak ñi nga xam ne dañ lay liggéey, da ngay feebar de la années, mënoo fekk ba wër. Soo ñëw ma dindi la ko ci 7 fan. Dindi feebar bi, sànni ko en côté. Nga nekk sa bopp, parce que korte la. Voilà, loolu dañ ko dindi. Voilà.
Da nga koy dindi daal.
Dañ ko dindi, waaw, dañ ko
dindi. Mën nga defal nit protection ba kenn du ko mën liggéey mu jàpp tamit?
Bon, dañuy def protection. Soo la defee protection, kenn dootu la mën a yàqal ci àdduna. À part Yàlla.
À part Yàlla.
Kenn du la mën a liggéey pour yàqal la, non, non. Mooy sa wërsëg, mooy sa wérum yaram, mooy sa njaboot, kenn dootu la mën a yàqal. Damay def protection totale. Nga xam que loolu jafe-jafe la ci borom kër gi. Da ngay gis kër bi. Kër bi tas. Góor yi di wax ak rakam, wala keneen di wax ak keneen, ku nekk boppam. Yi ni nga xam ne moo nekk waajur yi, kenn du jàppale waajur yi. Ku nekk mu génn dem boppam. Donc day am ñaan yi nga xam ne dañ ko defee, mbokk kër, waa kër yëpp dina nekk benn, jàppale seeni waajur yi. Kër bi du tas. Waa kër boobu day gën a yokk wërsëg. Comprendre nga?
Comprendre.
Voilà.
Léegi Cheikh Sanogo, ku yaakaar muy tas nag, loo ci mën? Comme lu mu yaakaar du ci jot.
Voilà, yaakaar.
Parfois ñu ne ko del nëbbutu, mu bañ a waxi mbiram, te du sotti.
Dafa am Yaakaar tas bi dañuy faj loolu.
bu ko waxee du sotti.
Loo dem ci jafe-jafe wërsëg, wala loo liggéey doo yàq fa ñuy sa liggéey muy yàqu sa loxo. Wala ngay jaay, sa jaay bi doxul. Loolu bayre la. Wala nga am ni nga xam ne Loo ci dugg daal day yàqu. Dafa am ñaan nga soo ko defee rek da ngay am sa jàmm. Bon, soo fekkee da ngay am ndox sit, hémorroïde, diabète, loolu yëpp dañuy faju loolu.
Da nga koy faj.
Voilà.
Macha Allah. Ak tension, xeet googu yëpp.
Voilà, ak tension yu bëri, voilà, dañuy faju loolu.
Waaw, jërëjëf Cheikh Sanogo, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Léegi ku bëgg bayra ci boppam ak bayra njaay, surtout mu jaay ay kër mu taw a jar, mu jaay ay terrain mu taw a jar, mu jaay ay oto mu taw a jar, mu indi conteneur muy tag, yooyu mën nga ci dara, bayra boo xam ne day jaar mu gaaw?
Am na bayra 100% pour jaay. Soo ko defee da ngay am sa jaay normal. Voilà, da ngay bëgg sa jaay mu baax sa loxo. Soo amee liggéey boobu, nit yi na bàyyi xel bayre ak li nga xam ne moo lay yokkal wërsëg bokkul. Nit mën nga wuti bayre tey, nga jaay un an wala un mois mu taxaw.
Mu taxaw.
Mais am na ñaan nga ma soo ko defee ñu ne yokkal wërsëg, parce que wërsëg mooy lépp, Cheikh. Wërsëg, millions yi mu ngi foofu, doom mu ngi foofu, kër mu ngi foofu. Kon wërsëg mooy globalement.
Mooy global.
Voilà, soo amee wërsëg am nga lépp. Am na ñeneen soo ko defee sa wërsëg day gën a yokku.
Day gën a yokk.
Day gën a yokku.
Di yokk.
Mais soo nee bayre li ngay bëgg a jaay, soo ko jaay mu jeex léegi. Jeex na.
Jeex na.
Mais soo amul beneen na da nga mujj taxaw. Mais wërsëg soo ñëw da ngay am à gauche, à droite. Da ngay jaay bi nga am leneen wala beneen wërsëg yi ñëw. Kon lépp ci wërsëg lay nekkee.
Ci lay nekk.
Voilà, dangay am garab nga soo ko sangu sa wërsëg bi day continuer ba faw.
Day continuer ba faaw.
Loolu moo gën a foo sa bayre.
Moo gën a soo fort.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Sanogo. Am na boo doon wax naan top mango, top mango nga naan boobu yombul, boobu boo ñu ci doon ñëwaatal mooy lan ak ban njëriñ moo ci nekk?
Top mango, am na li nga xam ne moo nekk top mango. Loolu affaire alal la.
Affaire alal la.
Affaire alal la, mais yi bari ñoo xamul lan mooy top mango. Mais am na yu ko xam, mais loo ci ëpp yi nga xam ne ñoo xam top mango mooy yi nekk ci àll bi.
Incha Allah.
Ñoo xam top mango, mais côté Dakar am na yu bari ñoo xamul top mango. Mais yii ko xam na ñooy am na seen alal ci top mango bi.
Ah, boo ko amee da ngay am alal.
Da ngay am sa alal. Soo bëgg top mango, soo ñëw ñu ñaanal nga am sa alal. Donc alal amul app, mais wërsëg bu bari la. Dootoo ñàkk moom, da ngay am sa lépp, tabax sa aduna.
Top mango bi am nga ko yow?
Waaw, am na ko.
Ku ñëw mën nga ko ci defal.
Mën na ko defar.
Mu am alal.
Incha Allah.
Top mango day manqué quoi, yombul de.
Boo jafe, dafa jafe gis. Pour nga gis ko yombul. Peut-être da ngay ne da ngay dégg top mango, yow mosoo ko gisi. Am na yu bari seen kër yi am na mango mais amul top. Parce que man ak yow mën na ànd, nga ne Cheikh, topp baa ngi ne, man duma ko gis, mais yow yaa ngi koy gis. Parce que loolu yëfi jinne la, moo tax du comme yëpp moo koy gis.
Moo koy gis.
Voilà, top mango foo ko dégg rek, loolu yëfi jinne la.
Yëfu jinne la.
Voilà.
Te yow am nga ko?
Waaw, am naa tuuti.
Koo ci defal nit rek moo mu kii ba doo ko manqué.
Lu mu am bariwul na.
Li nga am bariwul. Jërëjëf Cheikh Sanogo. Léegi nag ku ngelaw seytaane dugg wala jinne dugg ko, xeet boobu loo ko mënal ku am problème?
Voilà, jinne seytaane dugg ci nit, mu ngi daanu wala mu ngi yuuxu, yooyu dañuy am li ñu ko fajoo rapidement. Même jour bu fekk day fekk daanu day yuuxu, soo ñëw même jour boobu lañ koy dindi jinne bi mu génne dem yoonam. Comprendre nga?
Waaw.
Voilà, donc yoon lay liggéey, da ngay am sa lépp.
Da nga am sa lépp.
Da ngay am sa lépp.
Kon top mango daal moom ku ko am am dégg jàmm.
Da ngay am jàmm.
Waaw, jàng tolloon ci kii sax, rab bi ak seytaane bi yooyu ku ci bëgg.
Bon, rab bi, seytaane bi def defu.
Def def.
Wala day daanu du yuuxu. Wala soo tëdd guddi toujours day feebar. Ñu ne ko rab moo ko dugg. Parce que rab baaxul wala seytaane bi baaxul.
Mais mën nga ko dindi mu denc ci nit?
Doon ko dindi ba mu set wit.
Ci lu gaaw.
Loolu moo gën a gaaw, dañ ko dindi, loolu laa gën a aay.
Yow rhumatisme aay nga ci? Rhumatisme.
Rhuma?
Rhumatisme.
Rhumatisme man xaw ma.
Feebar boobu.
Feebar la.
Ok, feebaru yàq la da quoi.
Waaw, feebar yàq.
Waaw.
Ah, da ngay wax ci wolof, man jànguma français. Tudd feebar français.
Waaw.
Facile, mais faju bi moo gën a aay.
Moo gën a ay.
Waaw, parce que da ngay gis suñu maam yi jàngul français, jàngul arabe. Mais soo maladie ñoom ñu faju la ba nga wër. Ci garab Asuma dañu leen ko faj asuma.
Asma nag aay nga ci asma?
Rab dañu ko faju, hémorroïde dañuy faju loolu. Ak biir bu métti dañuy faju loolu. Ak Comment dirais-je, diabète.
Bopp buy metti.
Wala diabète, dañuy faju loolu aussi.
Ba mu wér.
Ak cancer yi nga xam ne dee ne wéru, neexul pour wër. Dañu ko faj ba mu wér. Cancer dañ ko faj Dañuy faj cancer ba mu wér.
ba mu wér. Loolu yaa ko wax de. Est-ce que xam nga li nga wax ni du lu ndaw?
Bon, cancer soo ko en train en wolof, je crois que mun na lu wérugul noonu. Feebar nga xam ne dafa mun a du wër.
Waaw.
Du noonu?
Loolu la ñu wax, waaw.
Ah mais Cheikh, man ak yow. Feebar bu wàcc ci suuf kawam, am na lu ko wër.
Am na lu ko wër.
Oui, da nga ne man xaw ma.
Xamoo. Mais bul na kenn xamul.
Voilà.
Jeex na.
Day wër kam.
Day wër kenn. Jërëjëf Cheikh Sanogo, dégg nañ li nga wax, kon da ngay faj kii yooyu yëpp bu baax a baax. Ñoom cancer, ñoom diabète, ñoom drépano, drépano da nga koy faj?
Waaw.
Boobu da nga koy faj.
Dañ koo fajoo, dañ koo faj Waaw.
ba mu wér péng. Yow loo tële, loo tële? Loo mënul dara?
Li nga may mënoo dara.
Waaw.
Li nga may man xaw ma ko. Soo ko wax fekkee man xaw ma ko, du ma engagé, dina na man xaw ma bii. Wala yoruma garab boobu.
Yoruma garab.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Sanogo. Kuy def concours nag, loo ko mënal? Concours xeetu bac, BFEM, concours gendarme, ENAM, xeetu homme de tenue yooyu noonu, ay nga ci?
Sama xarit yi mooy élèves yi. Yi def BFEM, bac, concours.
bac, Waaw.
Parce que lan moo tax ñi gën a jàppale ne da ngay jàng sa année yëpp ba ñoo toll BFEM.
Waaw.
Ñu bëgg la pour échec. Soo la defee rek da ngay jàll. Voilà, damay jàppale loolu lu bëri.
Ñu dem concours kii nag, gendarme.
Concours même, concours douane, concours la même.
Bu mu mën di doon rek.
Voilà, lu mu doon rek, mu doon concours rek. Voilà, soo ñëwee rek ñu ñaanal la, incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla mu yombal la.
Yow wàllum sport ay nga ci?
Wàllu sport.
Waaw.
Comme sport dafa
comme kuy football bëgg jël meilleur buteur, kuy football bëgg entraîneur, neex entraîneur.
Am na ay équipe yu ndaw yi nga xam ne que man mooy lay jàppale si ni ñaanin.
Équipe yi mag?
Non, équipe xale yi.
Xale. Ay Real Madrid yooyu mën nga ci dara laa wax.
Voilà, fi li ma la bëgg a waxee, équipe damay def ñaan pour équipe mu avancer. Voilà, par rapport benn nit.
Par rapport benn nit.
Am na équipe ñu nga xam ne que ñu ngi jouer, man moo lay jàppale pour ñaan. Chaque année ñoo dee jëlee coupe.
Ku la indiloon Liverpool, mën nga leen jàppale ñu yem kanam?
Non.
Mënoo ko?
Ñooy mosu ñëw.
Non, buñ ñëwoon daal la bëgg a wax.
Ba soo ñëw ñaan moom, soo ñëw dañ lay ñaanal.
Ok, comme Sadio Mané ni jël ballon d'or bu mag bi, mën nga ko jàppale mu nekk?
Boobu balaa muy ko jëlee.
Ballon d'or bu mag bi.
Ballon d'or bu mag mooy.
Ballon d'or mooy trophée bi tubaab yi joxe ci ku ku gën a xarañ daal.
Ci Bon, loolu sama liggéey bi eggu ci côté boobu d'abord.
Eggul côté boobu.
Parce que liggéey bi faju la.
Waaw.
Dindi liggéey ak li nga bëgg am ak wërsëg.
Ak wërsëg.
Voilà, mais am na nga ñëw day liggéey affaire football, mais.
Yow ku entraîneur bi di teg ci banc bi nag, nga bëgg muy dugg di football mu neex entraîneur bi, mën nga ko?
Waaw.
Boobu moom ay nga ci.
Waaw, mën naa def loolu.
Waaw, ok. Dégg ngeen ko bu baax, Cheikh Sanogo nee na kon kuy yëngutu ci sport, kuy basket nag bëgg di dugal panier yu bari.
Waaw, loolu yëpp soo ñëw ma ñaanal la.
Nga ñaanal.
Ngay dugg lu bari.
Muy dugal lu bari. Waaw, jeex na ko bu baax a baax ci wàllum basket, dégg ngeen li wax baax. Boxe nag, di dóor muy daanu, genre Omar Diatta ak yooyu?
Combat.
Boxe, boxe.
Boxe.
Waaw.
Non.
Boxe moom doo ci.
Non, non.
Jërëjëf Cheikh Sanogo. Léegi kuy jàng bëgg a réussir ci njàng mi nag, nga xam ne que ak ko ami diplôme yu bari liggéey tëgg ko.
Loolu xel bu neex li ñu ko waxee. Soo jàng sa xel mu gën a neex. Loolu dañuy def ñaan pour sa xel mu neex. Voilà, loolu dañ koy ñaanal lu bari bari.
Ñaan bu baax a baax. Jërëjëf Cheikh Sanogo, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax, léegi leer na. Dañu ñëwal nag ci ngóor a kese carrément, góor buy gaaw yegg ci wàllum sëy, góor boo xam day faible ak ku nekk mag ak koo xam ne que ci wàllum sëy daal du bëgg, du ci bëgg, bëgg na ci gën a bëgg.
Loolu feebar nga xam ne dafa bari ci jamono bi ci àdduna. Góor bi gaaw daanu wala mu faible.
Waaw.
Léegi sax ci xale la gën a bari.
Ci?
Xale.
Xale yi la gën a bari.
Ci xale la gën a bari.
Lu waral loolu?
Loolu feebar la ak lekk.
Lekk yi.
Góor da nga war a naan sa garab cosaan. Moo lay may sa doole.
Moo lay may sa doole.
Moo lay dëgër.
Moo lay dëgër.
Bon, ñu ni am na traitement loolu directement soo ko jëlee fekk da nga faiblesse. Maanaam da nga moy. Doole bi amul.
Waaw.
Soo ñëw ñu fal ba nga nekk cok.
Ba nga ne cok, ok. Jeex na kon. Dégg ngeen li mu wax bu baax a baax, Cheikh Sanogo nee na wàllum góor bu bëgg a yëg boppam ci wàllum sëy, boo ñëwee am na garabu cosaan yu mu lay jox nga ko utiliser.
Da ngay delluwaat fa nga nekkoon.
Voilà.
Même bu dee gaaw a yegg dootul am. Bu dee faible dootul am.
Voilà.
Bu dee ku nekk mag nag, at yi bari.
Am na mag yi ñu ko soxla ba tey, mais soo mag da ngay laajte toujours faju pour loolu. Doo bàyyi noonu. Soo bàyyi noonu kay, sa soxna mu mer la.
Mu mer la.
Voilà. Faiblesse moom amul mag, amul xel. Soo bëggee ñu fajal, même fekkee mag nga, da ngay am ni ngay def sa doole. Voilà.
Léegi góor ñi nga xam ne que dañuy masturbé wu nag, di utiliser saabu bi ba faible, ñooñu mën nga leen dal?
Bon, loolu na en général loolu day yàqu góor.
Day yàqu góor.
Day yàqu góor. Góor nga xam ne ñooy utiliser saabu bi wala def leneen, dañuy yàqal suñu bopp. Soo fekkee ñooy ñoo na am na garab ñi nga xam ne dañu lay ko jox, booba dootoo ko defee. Parce que seetaan moo koy defee ci ñooñu. Ñii ne ko rab la. Parce que ko waxtu bi jot rek, et tant que moom deful, doo am jàmm.
defu ko, Doo am jàmm.
Am na garab soo la koy jox rek, dootoo ko defee, da ngay mujj xaar sa jabar.
Mais loolu ni muy dalee góor, bu dee dafa dalee noonu jigéen tamit, lan la mën a yàqal jigéen?
Boo day yàqal jigéen lu bari.
Jigéen buy masturbé wu quoi, di def loolu.
Waaw, day yàq lu bari ci moom.
Da koy indil problème tamit.
Dafa koy indi problème lu bari, parce que ñooñu mooy dem ba ci kanam, dootoo yëg bànneex.
Dootoo yëg bànneex.
Voilà. Jigéen ñi ñuy def fa façon yooyu, ñoo dootoo yëg bànneex, parce que day yàq sa bànneex. Voilà.
Cheikh Sanogo, léegi ku doon xëccoo ay pour doon député wala doon ministre wala doon maire, xeet yu mel noonu, mu teel a jóg avant mbir yi ñëw, mën nga ko cee ñaanal ba mu am ci ndam?
Ku bëgg a yokk, mooy ku bëgg a yokk daal. Ngay bëgg place bi, nga ne ah, man place bi lay soxla.
Poste bi nga soxla wala
poste bi ngay soxla. Ah, ñii lay ñaanal poste boobu dañ ko jot. Et puis soo ko jot, da ngay liggéey ba keroog ni ngay bëgg a yokk ci kaw, mais kenn du la mën a dindi foofu.
Kenn du la mën a génn.
Wala ngay liggéey ci place yi, ñu dàq la. Nga bëgg delloo sa liggéey, soo ñëw ñu ñaanal la, ñu oo la, nga delloo sa liggéey.
Jërëjëf Cheikh Sanogo. Léegi cat nag, cat nga xam ne que ñu ba dafa sonal nit ñi, te ñenn ñi di ko xeeb, mais sëriñ si duñ ko xeeb. Lan nga mën ci cat?
Bon, garab cat am na. Soo ko sango, cat dootoo la mën a yàqal, parce que am na nga ma ñëw day dugg si mbir, mais ñooñu amul garab sécurité. Mooy soo nee garab sécurité pour lami ak i cat. Boo am na nga ñooy cat dafay yàqal si ñooñu. Cat soo dem ba bari nit rek, moom dara du mun a baaxee. Lu muy dugg rek day yàqu. Am na ñaan nga ma soo amee loolu rek day saafara ci loolu.
Cheikh Sanogo, ku nekk fii ci dëkk bi bëgg a tukki, mu tëgg ko, dem déposé ambassade Amérique, Angleterre, France, fu ne mu fay dem di sonn, dem ba ñàkk yaakaar, kooku bu ñëwee da lay indil passeport bi wala da nga koy sang wala nan nga koy defal pour moom li mu bëgg?
Li may jëflante ñooy xam na li may jëflante ak ñoom. Ñii bëgg a dem Europe. Wala États-Unis. Xam na man ak ñooñu li ñuy jëflante.
Da ngeen di jëflante.
Voilà.
Déet, man ngeen jëflante, mais est-ce que ñi ngi am ndam quoi la bëgg?
Am na ñu dem. Bu baax. Dañuy def ñaan pour ñu dem. Oui.
Waaw, kon daal wàllum tukki moom ay nga ci daal.
Bu baax a baax.
Léegi wàllum commerce nag, commerce, kuy commerçant bu daanu bëgg a yëkkati ko.
Bon, commerçant bu daanu am na ñaan. Am na ñaan, am na liggéey aussi. Soo la liggéey loolu da ngay yëkkati, wala nga nekk commerçant nga bëgg sa liggéey mu avancé. Loolu am na ñaan, soo ko defee da ngay avancé.
Dina avancé.
Dootoo delloo, dootoo daanu. Mais da ngay gis ne yi liggéey commerçant, ñooñu defu aar, dañuy topp rek seeni alal rek, mu ne tey neex na, marché mu ngi dox, di yaakaar noonu lay continuer. Bon, ñooñu day jékki-jékki rek daanu, parce que ñooñu liggéey amul sécurité, amul aar, amul dara. Day jékki-jékki rek daanu. Bon, da ngay wuti ñaan pour loolu nga xam ne dafa lay aar sa liggéey.
Daf lay aar sa liggéey.
Am na ay ñaan pour loolu.
Am ay ñaan yu jëm ci loolu daal pour commerçant bi. Mais li ma jaaxal, ku daanu moom yorul xaalis moom la jox, te ku daanu mu yéen tamit nu mu yëkkati ko waat, loolu da nga koy lebal wala?
Bon, loolu day jafe tuuti. Am na ñuy jàppale, am na nga ma ñëw di mën a jàppale, parce que dafa am ñaan nga may defal muy laajte. Soo ne du fay, loolu wax la. Nga bëgg a dem France.
Waaw.
Nga ne yow amul paas.
Waaw, toogal.
Ah, naka nga mën a dem?
No, toogal moo gën a wóor.
Nga bëgg a dem Tamba.
Tamba.
Nga ne amul 100 francs.
Waaw.
Ah, sama sëriñ, day jafe de.
Na toog.
Ah, voilà.
Waaw.
Mais quand même jàppale day am.
Day am.
Beneen côté mën na la ko jàppale bu mu yëkkati. Parce que yëpp day dépendre ci nit bi. Voilà.
Léegi Cheikh Sanogo, kilifa bu bëggoon nga dugal xalwatu, nga xam ne que da ngay ñëw tëjul ko, nekkal ko ay fan, nekk ci mbiram ba mbir yi sotti, yooyu da nga ko faral def, dugg xalwa?
Bariwul.
Bariwul.
Parce que benn nit yi doo mënoo caler 100 personnes.
Di toppatoo kenn nit.
Day jafe. Du comme du mënu ne, mën na ko, mais day jafe.
Day jafe ci moom. Te bu ko kooku xes may defal dina ñoqi lu bari.
Nga bloqué Nit yi bari ndax kenn. Waaye day am.
Day am.
Mais day fekk soxla bu jàmp jàmp la. Mais am na yeneen loo gën a gaaw. Xalwa.
Xalwa. Boobu ban la?
Soo ko def loolu xam-xam bu ñuul la.
Xam-xam bu ñuul.
Voilà.
Kukk.
Voilà, xam-xam bu ñuul.
Dafa ñuul rek wala dafa ñuul kukk?
Loolu moom rapidement nga am sa résultat.
Man dafa ñuul rek wala ñuul kukk?
Ñuul moom ñuul kukki kukki, c'est-à-dire que y a beaucoup de choses moo ci nekk ci kukki bi. Soo dee kukki bi, y a beaucoup de choses moo ci nekk.
Y a beaucoup de choses.
Yu bëri moo ci nekk foofu. Moo tax ñu ne ku ñuul kukk, xam-xam bu ñuul kukk, foofu jinne mu ngi foofu.
Barke Rasul, yow de xam-xam bu ñuul kukk nga yor. Barke Rasul, Cheikh Sanogo ñëwut sëriñu làkkat yu ñàng yi. Moom xam-xam bu ñuul kukk la yor Cheikh Sanogo, te nee na lu mu dugg da ci am ndam bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Sanogo, léegi kii bi ma bëgg a ñëw tamit mooy aar sa bagage ba sàcc du fa dugg. Comme léegi dañ naan sàcc yi dañuy am gàllaaj. Ku xam ne que sàcc du la mën a dara, loo ci mën ak kun sàcc ba pare mu bëgg sàcc bi feeñ?
Loo gën a kii mooy, am na gàllaaj soo ko def sa kër, sàcc du fa dugg.
Waaw.
Wala ñi sàcc la ñi bëgg nga bëgg pour mu feeñ.
Waaw.
Loolu aussi am na.
Am na. Ay nga ci daal.
Waaw, am.
Kon jàpp sàcc, kon moom sàcc léegi nga xam ki ko sàcc.
Oui.
Mu feeñ.
Léegi léegi.
Dégg ngeen ko, kon moom nee na ñuy sàcc mooy loolu. Kon yow xanaa seet mën nga ko seet.
Xam nga sàcc baaxul.
Sàcc baaxul.
Police yi li ñuy def enquête, sëriñ noonu lay def aussi enquête. Mais loolu xam-xam bu ñuul kukk muy ko topp. Moo tax baaxul. Yi sàcc baaxul.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi soo ba tey de ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi nag seet nag ay nga ci. Seet.
Seet.
Waaw.
Bu baax.
Ah.
Bu baax a baax a baax.
Wóolu nga ci sa bopp de seet ah.
Bu baax a baax a baax a baax.
Koy seet moom da nga koy laaj muy tontu wala moom day toog rek déglu la?
Day toog di déglu. Mais soo laajte nit ba tey gisoo ko.
Gisoo ko.
Doo mën a def dara et tant que setoo ko, il faut nga setal ko ba pare. Parce que mooy sunu magie moom soo feebar dem ci hôpital, dañ lay dugal suñu appareil di xoolal la.
Analyse, waaw.
Mais ñoo dana da ngay feebar nga ne ñu jóg, déedéet. Même nit yi soo ñëw soo dañuy xool lan moo la dal ak fan la lay bloqué, ak ban façon feebar la, ak ban garab moo lay faju. Voilà. Loolu nañ ko xool ba pare. Soo xool ba pare ne ah diw de lii mooy sa jàngoro, lii ak lii moo lay bloqué, wala lii nga bëgg am ni am na wala amul. Voilà. Lii nga bëgg pour am dina am, wala lii nga bëgg am doo ko am, wala soo bëgg am lii nga ko defee pour nga am. Mooy wérum yaram, mooy wërsëg.
Léegi ku bëgg a mucc ci accident yu bari nag, loo ci mën accident yu bari?
Loolu gàllaaj la.
Gàllaaj.
Mais sàngal lay doon.
Da nga koy sang. Nit ki dootul am problème boobu.
Dootoo am accident ci yoon.
Ok, kon daal gàllaaj weñ la daal.
Loolu da nga koy sangoo parce que gàllaaj yi bari day sonn nit yi, Cheikh. Maanaam téere yi bari. Soo nee gàllaaj di nit yi day foog téere la. Mais sangat moom soo ko sangu day dugg ci yow. Boobu da ngay ànd ak moom. Boobu seetaane doo mën a taxaw sa kanam. Parce que da ngay gis chauffeur yi bari dañuy jékki-jékki am accident. Seetaan moo ko traversé. Wala muy gis jékki-jékki rek gis benn affaire bu ñuul taxaw ci yoon bi. Mu bëgg a invité. Boobu lay saarante.
Day saarante.
Day saarante. Mais soo laajte ku ko toog soo dana mais et pourtant dara nekk ci yoon bi, mais chauffeur bi dawal moom gis na ko. Mais ku toog ci wetam doo ko gis de. Voilà, moo tax chauffeur yi dañu war a am gàllaaj.
Dina war a am gàllaaj.
Mooy gàllaaj pour sangaru aar seen liggéey.
Waaw.
Parce que bakkan yi bari ngay jële. Il faut nga am sa gàllaaj yi bari.
Macha Allah.
Lu baax a baax.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Sanogo, nan ngay gisee ñi nekk ci banque yi, léeg-léeg nit ñëw gëlëmal leen ban signé loo xam buñ ko signé ay at dañuy am problème, te ku bëgg a mucc ci loolu ban façon protection la mën def ba ku ñëw ak gàllaaj du mën ci moom dara?
Bon, nit ku ñuul tubaabu yi, nga nekk nit ku ñuul, mais buggu appliquer jogu tubaabu. Boobu nit ku ñuul dañuy ñëw gëlëm la.
Gëlëmal la.
Nga jële la ay millions yu bari, dem yoonam.
Dem yoon.
Bàyyi ko sa yëfi tubaabu yi.
Bàyyi la.
Boobu da ngay am problème ci banque. Ku képp ku liggéey ci affaire xaalis, wuti sa ñaan fu muntu doon rek. Nit yi soo la préparé pour nga signal nga yow xamul, doo la mën a jàpp, du la mën a jàpp. Il faut nga am sa gàllaaj, protéger sa liggéey, protéger sa bopp. Soo ko defee kenn du la mën a gëlëm. Mais soo toog noonu C'est dana gëlëm de, doo mën dara ci loolu. Parce que xam-xam bu ñuul loolu aussi noonu ñii liggéey xam-xam bu ñuul bu bon. Noonu lay gëlëm ci bancaire yi. Ñuy signé ay faux de papier yi di génne xaalis bi. Doo saa yëgi. Après nga doo ko xam ki nga signalé ne yow xamul sa kan la, wala doo sa xam kan laa jox xaalis bi. Kon dañu lay jàpp, da ngay am problème.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Sanogo, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci waxtaan bi. Ngeen continuer abonné ci Tektal TV, bës cloche bi, bës rouge bi ci YouTube bi, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax. Baye Massamba Diop, mën nga jàppale Anta, Antam Thierno Diop mi defar télé. Baye Massamba Diop jàppale la Anta, maam Anta ñu ngi koy nuyu, nuyu nañ Khady Gueye, Oumy Kane, mère Mago Kane, jiite Adja, ñëpp nuyu nañ leen bu baax a baax a baax, gërëm nañ maam Njaxat, ñëpp, Ganga Wadd ak ñëpp daal. Cheikh Sanogo, lan nga gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te dugguñu ci, ci lu am njëriñ? Waaw, ci yi nga xam ne que ginnaaw waxtu baa ngi dab, loo gis ne bëggoon nga ko la ko laaj te fàtte na la ko laaj?
Li ma bëgg wax mooy, il faut que africain yi ñu xam ci garab olof.
Garab olof.
Ñu topp ci garab olof. Mooy gën a am solo.
Moo am solo.
Parce que mooy premier médicament.
Mooy premier médicament.
Lépp lay faju. Garab olof. Lépp lay faju.
Macha Allah.
Boo amu alal, garab olof la. Boo amu wéram, wéram yaram, garab olof la.
Garab olof.
Amu sécurité, garab olof la. Tukki dem fu nekk, garab olof. Voilà. Mooy Voilà, réalité bi moom.
Afrique daal dafa am ay réalité daal. Di tubaab tubaab lu ba sànku nag, ku ko fi def yaa ko teg sa bopp.
Loolu la de.
Waaw, Afrique la nekk de. Nit yi soxor nan, iñaan nan, am nan jot, tal nan ko, mën nan ko. Kun jekku nag sànk la. Te ñi lay sànk nag mën nañ doon ñu la jege wala mën nañ doon ku la sori. Dégg naa Zos mbër be fare rek moo expliqué cas bu doy waar, ki ko doon xëpp garab yi ci boppam. Ndekete kooku chaque combat moom day am beneen avance boo xam ci beneen cas bi lay bokk pour lekk ci mbiram bu baax a baax. Ngeen bàyyi xel, Afrique la nekk. Ñaaw njort nag baaxul, mais ñaaw njort moo baax. Waaw, te ngeen continuer nag gëm Yàlla bu baax a baax ci lu mu mën di doon. Cheikh Sanogo, kon amoo lenn loo gis ne bëggoon nga ñu dugg ñu fàtte ko? Kiis da nga koy defar, xale bu bëgg a neex xel ak yépp.
Waaw.
Bët yu lëndëm mën nga ci daal?
Non.
Bët moom sa yoon nekku ci.
Non, non.
Ok. Kon loo gis ne bëgg na ñu dugg ñu duggaat ci? Jigéen bu am problème mu infection.
Yooyu dañu koy faju.
Da nga koy faj fibrome.
Dañ koo faju.
Kyste.
Dañ koo faju.
Yëpp da nga koy faj.
Voilà, yooyu yëpp dañ koo faju.
Barke Rasul. Xale bu taw a màgg. Xale bu dul gaaw a màgg. Xale bu dul gaaw a màgg màgg.
Dafa yéex a màgg.
Yéex a màgg.
Loolu feebar mooy def loolu. Parce que soo yéex a màgg, loolu feebar moo ko téye, moo tax.
Te mën nga ci dara?
Waaw, dañuy loolu dara ci.
Xale bu yéex a wax nag?
Yooyu aussi dañuy ko faju. Soo ko defee day wax.
Xale bu yéex a dox?
Yooyu yëpp dañuy faju loolu.
Xale bu tëx?
Tëx.
Bu dul dégg noonu.
Du dégg, non.
Waaw.
Du ma faju yooyu.
Doo faj yooyu.
Non, non.
Ku dër?
Du ma faj yooyu.
Doo faj dër. Ok. Kon waxtu bi moo nu dab. Looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm ak soxna yi?
Incha Allah. Merci.
Waaw.
Ñu ngi nuyu yëpp.
Waaw.
Ñi nga xamante ñu ñuy déglu.
Waa Tektal TV yëpp, waaw.
Waa Tektal TV. Di leen sant, di leen gërëm. Ñi nekk fii ak Europe ak bitim réew yëpp.
Waaw.
Ñu ngi leen nuyu yëpp. Wax bi yombuwul.
Yombuwul.
Damay bëgg wax lu bari, mais mënuma koo wax ci olof.
Ci wolof. Mais ñamal leen tuuti ci sa làkk tuuti.
Am na Am na yu bari mu ngi ci foofu.
nga résumé leen ko. Mi ngi foofu.
Nga xam ke du lépp la mën a wax fii. Dañuy wax lu tuuti, mais fekk lu bari moo Voilà.
jëf lu bari. Ñamal ci seen làkk tuuti nga lamal leen.
Bon, n bɛ n balima silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ani n badenw bɛɛ lajɛlen, bamanan fara maninka kan, ani Wɔlɔfɔw ani Siya wɛrɛw, n b'a bɛɛ lajɛlen fo.
Abarka, abarka. Abarka.
Ahan. Min bɛ jamana kɔnɔ ani min bɛ jamana kɔ kan, k'an b'o bɛɛ lajɛlen fo. Ahan.
Li nga làkk ni la bambara.
Bambara.
Waaw.
Waaw. Mais yow da nga war a
Il appareil ñi ñaata?
Ah, lii de xaw ma ñaata lay jar de.
Il appareil ñi ñaata?
Ni na pare a ɲiyata. A ɲiyata, ouais, na pare a Ouais, rafet na.
Ok, mooy rafet na. Ah, sama kii. Waaye nii Francesca Diafouné ak sama xaritu làkk kii soose yi. Ak kan? Sadio Mané soose la am, bokkul foofu ci yéen bambara? Bokkul foofu.
Soose la.
Kan moo fa bokk? Nampalys Mendy, déedéet, moom beneen côté. Mendy beneen côté la. Bouna Sarr ca naar yi lay dellu. Waaw, kon daal gërëmal soxna yi, soxna yi.
Incha Allah, maa ngi nuyu.
Ñaata soxna nga am? Ñaar?
Waaw, ñaar.
Yaa ngi waaj ñetteel?
Incha Allah.
Incha Allah, am nga fit bi?
Yow na.
Man waa maa ngi waaj.
Yow benn nga yor.
Mais maa ngi waaj ñaareel.
Ah waa ta gaawal nga ta.
Maa ngi waaj, docteur wax dëgg waaj. Peut-être Baye Mass moom dañoo bëgg a kii nu mu tudd dabandoor takkandoo ñaar ku ne.
Wuti ñaareel.
Waaw.
Waaw, dégg nga.
May takk ñaareel léegi.
Ah, est-ce que ñeme nga?
Non, ñeme naa, am naa fit kay. Yow kay amal fit rek def trois yi rek ma xool.
Léegi yow lay xaar léegi.
Ah déedéet, ma xool ko yaa ngi.
Yow lay xaar, soo amee ñaar dina avancer.
Jeex na ko, kon maa ngi ñëw di nga jeex avancé.
Incha Allah.
Incha Allah, kon koy gërëm nga ñëpp, soxna yeeg njaboot geeg ñi lay jàppale ci liggéey bi yëpp.
Oui, incha Allah.
Incha Allah. WhatsApp bi na ngay nekk en ligne bu baax. Ah. Gërëm nañ Cheikh Sanogo, gërëm nañ tamit balaa boobu ma jox la numéro bu mujj ci numéro Cheikh Sanogo: 77 78 102 96 96, 78 102 96 96. Beneen bi 78 284 13 13, 78 284 13 13. Beneen bi 77 754 29 62, 77 754 29 62. Cheikh Sanogo nekk ci croisement Kër Massar, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara taban na lépp. Équipe technique bi àndaloon balaa boobu damay jaajëfal ki mooy habillé bi yu rafet yi moom mami d'enfant la, sama xarit bi nekk ci Paris baax, ak mère Dieynaba Seydi ak Fatou ak Dieynaba, ñoom ñëpp gërëm nañ leen. Mami d'enfant nga xam ne que ak a neex a nekk France, fekk France, ndax sama xarit la bu dëggu nag boo xam ne que du daanaka duñ ko bind sax turam, dañuy toog rek di ko fàttaliku quoi, ndax baaxaayam, lu baax lu mu xalaat rek mi ngi ci ñun ak ci Tektal ak lu baax façon yu mel noonu quoi, sonn ci ñun bu baax. Gërëm nañ ko bu baax. Gërëm tamit Ousseynou Ly Allemagne, borom anniversaire bu neex bi romb na. Pierre Isar anniversaire am romb na, neex na mars bi. Docteur Wade 3 mars jiite mars bi. Oumy Kane 6 mars ak ñëpp. Ah, Pierre Edouard Faye 6 mars, man 6 mars ba kii am na koo xam 20 mars la, doomu sëñ Modou Kara Lo bi. Gërëm nañ ñëpp bu baax a baax a baax. Xewal dëkk loraange dakk. Équipe technique bi ñu àndaloon moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci, borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop nekk ci, si Abdoy rakkam, Mandawaay magam, Oumy Kane yaayam, am saay baayam, Massamba Diop ciment mooy maamam, Petit Sow, Gaw Sow, mère Khady Ndiaye yaayam. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange dakk. Gërëm nañ Sayer Fall ak ñëpp, jaajëf. Ak sëñ Fallou Mbacke Diop.